Aleykum yaa jàmmaatul muminin, asalaamaaleykum yaa jàmmaatul muslimin, asalaamaaleykum yéen waa kër Xaadimu Rasul. Bés ni tey ñu ngi dellu si fas yéene leen dégtal kàddu yoo xam ne mi ngi tukkee ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Cheikh Abdoulaye Mbacké.
Taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, murid yi, yéen dëkkandoo Tuubaa yi, maa ngi ñëw tey di leen gërëm, di leen sant. Bëgg nag waxtaan woo xam ne waxtaan wi ñoo ko bokk, lépp jëm ci dëkk bi. Di leen xamal ne dëkk bi bi fi borom di ñëw xaama woo sasin la boobee ak léegi 100 at la yu manqué 5 at, waaye lam fi bëggoon door ko fi sàkku lépp wax na ne Yàlla defal na ko ko. Bu ko ko defalee ba noppi nag, yaakaar lu dul moom lu ñëw tabbi ci biir dëkk bi, nekk fi dëkk fi muy suñu dëkkaayu tey di suñu dëkkaayu ëllëg. Lépp lu mu fi bañoon danga ko war a bañ, lépp lu mu fi bëgg nu bëggale ko. Li mu fi doon sàkku nag am na lu néew loo xam ne danaa ko ci jot rek leeral ko, mu dolli ko xaman ak xam xamalit ko xamagutan. Loolu maa ngi koy dale ci yàllaahu yaa xafiisu yaa sal amri yaa faa'iqal xalqi maan bil xasri. Yow sunu borom, yow miy aji wattu tey sàmm di aar asamaan yi ak li ci biiram, di sàmm di aar suuf yi ak li ci seen biir, yow mi bir yépp nekk ci sa loxo, yow mi tiim bindeef yépp ci noxel. Nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wadihatun abad. Dénk naa la saa bopp ak sama diine ak sama ñoñ ak samay doom ak sama dëkk bii di Tuubaa ba faaw. Dénkaane boobu nag wane na ne nun day dëkk bi noo ngi mel ni garay ak fàllay bu ñu boole ràbb ko. Bu garay ga yàqoo, yàqaale fàllay ga, bu fàllay ga yàqoo, yàqaale garay ga. Kon nag lépp luy defar dëkk bi mooy sunu defaru, lépp lu ko yàq dana yàqaale, waliyaasu billahi. Wa maskani wasal ilaahi maskani Tuubaa abad bismismiha bi jaahi xayri man habat. Yow sama borom, ñaan naa la nga defal ma sama dëkk bii di Tuubaa mu mel ni turam bi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Adamoo ko an taj'alahu daara tuqaa wal hilmi wa diini wa daara lil siqaa. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy kër gu ragal Yàlla, di këru xam-xam, di këru diini, di këru yéeg ak yokku jëm ci daraja ya gën a kawe. Wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuubaa muy àjjana yi bépp taalibe bu joxe boppam ngir Yàlla, soobu jëm ci Yàlla, di pakk buy fekk di wëlbati képp ku fetteerlu di jéem a xotte war may lislaam wala sutura dëkk bi. Wa man fahan li kulli haadin muslimi wa madafaan an kulli haadin mujrimi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy fu dee fi jariñoo ñeel bépp jullit bu jub, di fu dee fi jañe di dàq bépp say-say bu dëng bu jubadi. Wa hajjatan liman bi luhfin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa béréb bu taxaw taxawaayu aj ci képp ku yéene aji te làmboo ak néew doole ak ku tële ba mënut a dem Makka. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa yawmal xiyaamati muy layu lislaam ci képp ku juyoo wala mu wuute wala mu gàddu li Yàlla digle wala mu tere wala li mu tere ci diine lislaam. Wajarhu yaa rabbi ahaba maskani fi ardina laka walil maahi sani. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkkuwaay bi gënal Yàlla, gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci sunu suuf si nu dëkkee. Wajarhu dëban maskana tibaahi li sunnatin la maskana tibaahi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkku topp ndigal ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw te bañ doon dëkku bidaa. Wajarhu dëban maskana taxallumi wa mawlihal fikrati wa tafahumi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkku sàkku xam-xam tey barab bu dégg maanaa ak fu dee fi xalaate xalaat yu rafet yu am njariñ ba faaw. Wajarhu maskana xuruujin min sulam li noori wasi hanu kulla man salam. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkku génne génne ci lëndëm tàbbi ci leer. Ñaan naa la nga fegal dëkk bi képp ku tooñ boroomam wala moroomam. Wa maskani sallim minal fujjaari wa min hada ahli bi maa in jaari. Ñaan naa la moom sama dëkk bii di Tuubaa nga musul ko ci saay-saay ak seeni pexe. Ñaan naa la nga may waa Tuubaa xéewalu ndox mu bari muy walangaan di daw ni ak dex. Wa maskani xal maskanal kufraani wa rusdi wal xirfaani wa ridwaani. Ñaan naa la nga def sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkku jégal, di dëkku jub, Di dëkkub xam, di dëkkub ngërëmal Yàlla. Wa maskanal irsaadi wa taxlimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy dëkkub jubal ak jubanti, tey dëkkub xamle ak digle ma déggale maanaam. Wa maskana ij'al maskanan mubaraka wa sayyirani salikan wa nasika. Ñaan naa la nga def ko, nga def sama dëkk bi di Tuuba muy dëkk bu barkeel. Ñaan naa la nga def ma may ku sóobu ci yoonu Yàlla te di ci sóobee, di ko sax ci jaamu Yàlla, di ko santaane. Wa maslakan li subuli ittibaahi wa masalakan li subuli ibtidaahi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy fu dee fi sóoboo ci yoonu topp ndigal ak sunna Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, tey fu dee fi bàyyee yooni bidaa. Wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li daf'i kulli dayri. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy dëkku xëcc wépp yiw ak ñoddi lépp lu baax, tey dëkku dàq wépp xay ak deñ jëpp lor. Wa matlaban li taahati rahimi wa mahraban min taahati rajimi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy fu dee fi sàkkoo topp Yàlla, tey fu dee fi dawe topp seytaane. Wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bidaa. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy kërug sellal, di kërug dëgg, di kërug sàmm, di kërug sunna, tey fu dee fi muccee ci bidaa. Wal tahmi daari anil fujuuri wal fisqi wal baatili fi duhóori. Ñaan naa la nga xaaral ma sama kër gi di Tuuba wëlis caay-caayu yéefar ak caay-caayu jullit, te xaaral ma ko wëlis ak neen ci jamono yépp. Wa jublaal xayra min al jihaati ashiti wa fiha anil afaati. Ñaan naa la nga xëcc wépp yiw ak lépp lu baax ci juróom benn gox yi yépp, jëme ko ci sama dëkk bii di Tuuba, te ñaan naa la nga fegal dëkk bi gàcci àdduna ak àllaaxira yépp. Xutni ani seytaani yaa jalilu wa maskani wa kullama ahulu. Ñaan naa la yow buur bu mag bi nga xaaral, nga xaar ma, sàmm ma biir ak biti, maag sama dëkk bii di Tuuba ak lépp lu ma jaboote. Wa jaxal xarimana xariman amina wa kun bi fii kafilan ramina. Ñaan naa la nga def sunu xurum bii di Tuuba muy xurum ju ñu wóolu, joo xam ne lu tabbi ci biir ci lu neex Yàlla raw, mucc, wóolu. Ñaan naa la nga warlul ma wattu gi ngay wattu ak sàmm gi ngay sàmm Tuuba sama dëkk bii. Wal tajxalanha zaatal imtilaa'i nooran wa rahmatan bila intihaa'i. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba mu fees dell bay fengat ci leer ak yërmande ba faw ci lu amutul yemuwaay. Waxfir liman banaw binaaha rafi waxfir liman amarahu bihi jami. Ñaan naa la nga jéggal mbooloo mi tabax tabaxam gu yëkkatiku gii moom sama dëkk bii di Tuuba, seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj. Ñaan naa la itam nga jéggal mboolem ku leen ci mas a jox ndigal ci tabax gi, seen mboole seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj. Wa li jamihi man ahaanahum ala binaa'iha allati bi fadlika ihtala. Ñaan naa la itam nga jéggal képp ku leen mas a dimbali ci tabax gi nga xam ne ci sa ngëneel la yëkkatikoo ba ne sang, seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj. Waxfir li kulli man biha qad sakana wa lillati laha li xayrin rakina. Ñaan naa la nga jéggal képp ku dëkk Tuuba ak képp ku jàng jëm si fi ngir lu baax, seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj. Bayit yi ma wax nag, jële ko ci xasida bi ñuy wax Matlabul Fawzayni, ma di leen xamal ne Sëriñ Tuuba at mi mu sañcee dëkk bi, at moomu la def xasida googu. Mboolem li mu ci bëgg ci dëkk bi lépp wax na ko ci xasida googu, te it wax na ci làmmiñam ne ni mu ko ci bindee ne la ko ko Yàlla defaree. Kon nag sant Yàlla rek la war ak sàmm dëkk bi ak ormaal dëkk bi, te xam ne moom rek la. Jërë ngeen jëf, baal leen ma. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, yéen dëkkandoo yi, maa ngi dellu si tey di leen nuyu, di leen sant, di leen fàttali lu ma leen fi waxoon mu jëm ci sunu dëkk bu tedd bii di Tuubaa gii nu ne, muy nu dolli ko wormaal, dolli ko sàmm ci lépp lu fi yellut. Ndax borom dëkk bi, su ngeen gisee bi mu koy sanc, mu ne sefeet bàyyi fi warab yu xumb yépp, dikk ba ci digg Manding, mu leen wóor ne dara nekku fi woon lu dul ab xàll ak i rab, leneen nekku fi woon. Mu fàkk ko ba mu set, def fi dëkkam bu sell bii, tudde ko turam bu sell wii, bëggoon mu sori lépp lu naqari Yàlla ak yonent bi, sori lépp lu yàq jikko ak ku melo, moo ko waraloon. Kon.
Maa ngi leen di digal dëkk bii nu wormaal ko, sàmm ko, bu fi kenn def luy niru po, bu fi kenn def luy niru mooy Yàlla. Waxoon naa leen fi ne bu fi kenn naan, bu fi kenn dorog, bu fi kenn tëgg tama, bu fi kenn sabar, bu fi kenn fecc, bu fi kenn carte. Ma di leen xamal ne waxoon naa leen ko, waxaat naa leen ko, tellu si naa di leen ko waxati. Léegi nag am naa pas-pasu weesu wax ji, ngir dëkk bi nun sàmm rek moo ci sunu warugar. Li fi borom di bañ, feeg nuy noyyi dañ ko koy bañ le. Li mu fi bëgg, feeg muy noyyi dana ko koy bëggalee. Képp koo xam nag ne yii ma la wax muy xeeti mooy Yàlla ak xeeti po yaa ngi ko fiy defati, ba yow waraadi seenu fa saasa la ñuy defante yow. Teg nañu ci sunu bakkan. Képp ku ko fi defati daal, ne la wóor ne musiba ma lay dal du doon moom baatin, moom saayir lay doon, ngir fa saasa la la sàndarma may jàpp ci, ne la wóor ne ci kaso ba nga jëm. Lëfa ngoogu nag loo xam ne lu dëggu ci man la, loo xam ne bëgg naa mu wóor leen ne tere gii ma koy tere, tere inu teraanga laa ko tere, tere inu sutura laa leen ko tere. Ku loolu soxalut nag, ma nga ne danga ko fi def, ku mu doon nag ci àddina ay ca boye ba muy tey, bu dee tey li fi juddoo dana juddu tey du jokk. Loolu rek laa leen bëgg a xamal. Defati fi daal lu bokk lu dëppoowut ak li nga xam ne borom dëkk bi bëgg na ko fi, képp ku ko fi defati la mu luy jural, waatal naa la ci Yàlla ne du jokk, fa saasa lay judd. Ndax dëkk bi moom borom li Yàlla santaane doo nga taxal mu ñëw fi, te moom la sàmm. Wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma laa'ibiina law aradnaa an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunnaa in kunnaa faa'iliin. Kon nag man loolu yi mu bëggoon doon ko sàmm, doon ko def, loolu dong laa leen mën a jottali. Jottali gi mooy ci sama warugar, maa ngi leen koy jottali. Képp koo xam ne kii nag ne jottali jii ma la koy jottali jot nga ci ba noppi te defe ne war ngaa mën a def leneen nag, ku mu mën a doon, bu boobaa da nga xam ne sàmm ma fi bàyyi, wattoo ma fi bàyyi ak yéwénal. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Baal leen ma, samay wax ak bopp. Taalibe murid yi, yéen dëkkandoo Tuubaa yi, maa ngi ñëw tey di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di fàttali waxtaan yi nga xam ne waxoon naa ko ci Tuubaa ci lu sellal dëkk bi ak lu ko màggal. Loola ba tey jii laa ko gën a wax, na ma ci tegoon sama bakkan tey jii laa ko ci gën a teg, ci lépp loo xam ne yelluwul ak dëkk bi te Yàlla di ko tere, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere, Sëriñ Tuubaa di ko tere, kenn bañ ko fee def. Na ma ko bañoon tey jii laa ko gën a bañ. Bañ woowu ma ko doon bañ nag, maa ngi ciy gërëm kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ngir njiital réew mi ba ma ko bindee bataaxal wax ko sama bañ loolu ak sama naqaroo loolu, mu xam ne bañ gi ma ko bañ Yàlla na, naqaroo gi ma ko naqaroo Yàlla na, tax ma caa daal di dimbali ndimbal lu mat sëkk lu rafet, ndax dafa daal di jox kilifa gi nga xam ne moo amee ak biir réew mi, daal ko ci jox ndigal, kooku jottali mboolem koo xam ne doon na ko jaay ci Mbàkke, ñu tëj loolu ko. Kon nag bi ñu ko defee loolu bàggali, dañoo daal di sant gendarme yi ak police yi ñu jàppale ma ci loolu yi may bañ ba bañ gi mën a rafet. Loolu kon ngërëm lu wér ci man lu bàyyi ko ca kaw topp la ñëpp bàyyi si ci suuf. Gendarme yi itam ak police yi itam taxawaay bi ñu ci war a taxaw rafetal nañu ko lool. Am na nag ci biir Mbàkke ñoo xam ne wax nañu ne ñoom duñu ko mën a bàyyi, fokk ñu di ko fi jaay. Kon nag yéen waa Mbàkke, maa ngi leen di dénk ñooñu ngeen bañ leen a wax dara, bañ a dugg seen kër def fa dara, bañ leen a yàqal dara, bàyyi leen seen alal. Waaye nag na ngeen maase ci nag bépp taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa ak fu mu ko yaakaare, bu jaaree Mbàkke ngeen xamal ko ni ko fii santaane nañu bu kenn jënd ci këram mburu, bu ci kenn jënd suukar, bu ci kenn jënd lenn lu dee ci jëriñoo, ngir barke mën na caa bañ a wàcc. Ngir ñooñu dogu ci ne duñ ko def, ngeen am naar la, ngeen am tubaab la, ngeen nit ku ñuul la, kooku Sëñ Tuubaa rek la ci jublu ak sewal ko. Loolu nag ak woyofal ndigalam. Loolu nag yéen taalibe yi, képp ku koy def bu leen ko añale dara lu may bàyyi ko. Léegi daal li dalee ci rikkileer ba ci naan nga gën a suufe te am alcool, yépp lu ñu fi tere la, lu ñu fi bàyyilu la, yéen ñëpp maasi leen ci. Képp koo xam ne dogu na ci ne nag dana ko fi def nag, ak fu mu mën a dëgg ba fas ko fi yéene def, bu leen ko añale dara lu may ne ko taalibe yëpp baax, lépp lu ñu jaay rek bale ko. Te yëg ne koo xam ne sewal Sëñ Tuubaa ak woyofal ko moo nekk ci ay xalaatam, la ngay defanteeg moom, yow te jub taalibe yaakaar Sëñ Tuubaa, barke mën na caa bañ a am, baleen leen, bu leen leen añal dara lu may bale. Tere jii nga xam ne maa ngi koy tere lu ñaaw lii nag, te yoo xam ne sosuma tere gi, Yàllaa ko jëkk tere, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci, Sëñ Tuubaa ñëw di ñu ko tere, jullit yëpp bañ ko.
Koo xam ne sëñ bi dëgg la, nga xam ak araamam, ma di leen ko tere, bëggal leen jàmm rek a tax. Ndax foo gis jàmm ne fa ci safay jóg këpp, dañu fay def lu neex Yàlla ak lu Yàlla santaane, waaye fu dee fa defe lu neexul Yàlla, bu fa jàmm dikkee du fa mujj. Yàqal leen nag bànneex taxut ma di leen ko wax, sonal leen taxut ma di leen ko tere. Li ma leen ko tere mooy bëggal leen jàmmi àddina ak joj àllaaxira, te jàmmi àddina ak joj àllaaxira mënta soq ko ci lenn lu may lu Yàlla bañ nga bañ ko, lu Yàlla digle nga di ko def la nga mën. Wattandiku leen li ma leen di wattandiku loo, seen njëriñ rek tax ma di leen ko wattandiku loo, leneen taxut. Man dara nekkul ma ci, ndax ku ko ci doon def sax xëy na bàkkaar bi ci yow la yem, du yegsi ci man, ndax ko suma ko yéene def, su ma yéene dimbali ku koy def. Waaye nag bàkkaar bi mu jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc, bàkkaar bu jëf bu mu mën a jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc ci, ndax lori àddina la leen di andi, andi leen lori àllaaxira, lori àddina jot àllaaxira nag man lu ma leen ci mën a wattandiku loo def.
Bar bi fii ci Tuubaa nag moom ak ci waa ji ci Tuubaa moom sama bakkan laa ci teg. Ku ne ma war na ko fee mën a def, lu leen juróom rek dana jub, ndax dama ci dellu gannaaw. Jërëjëf, baal leen ma.